Li mu koy laltaaye, nitu Yàlla bu mag ku ñu wax Abul Wafa al Baghdadi moo ko wax. Mu ne ñaari géej a ngi nii, kenn mënu ci xam dara lu dul ñii.
Ñaari
muy géeju Seex na Ahmad Tijaani Chérif, muy xut, muy maktuum al maktuum. Nee na kenn mënu ci xam dara.
Maktuum ak maxtuum.
Kenn mënu ci xam dara lu dul yonent Yàlla Muhammad Ak Yàlla, jeex na.
sallallahu alayhi wa sallam.
Bu dee géeju yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xaqiqatu Muhammad nag, kenn mënu koo xam ku dul Yàlla.
Allahu akbar.
Loolu la kooku wax. Ki nga xam ne mooy Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, li mu wax ci maktuum, daf ne: laa tarfa'u maqaami fawqahu, fawqa maqaami qutbil maktuumi wal maktuumi.
Kon
Li annahu laa yashrabu waliyun wala yasqa illa min bahri.
Allahu akbar. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani moo wax loolu.
Mu ni bu leen ma tollalee ak xutbul maktuum ak xutbul maxtuum, bu leen ma tollale ak moom.
Allahu akbar.
Ndax moom Yàlla may na ko, amul benn waliyu buy naan ci leeru Yàlla loolu ci géejëb ngay naanee. Mi ngi nii. Téere doomu soxna bu waxee téere wàcc na.
Wallaay ndeysaan.
Loolu laa ne woon danañ ko wax, danañ ko laaj, danañ ko laltaayee waxtaan bi, ndax sëñ Babacar, xasida bii mu defar, bi mu koy defar njaga boobu 14 at la am. Mais Waaw, ci xasida bu ñu ci duggee, dina ci wax loo xam ne ku dem université mënoo ko xam.
Xasida bi.
Mu def ko ci diggante yaaram ak olof. Bu defee misron bii arab, benn misron bi mu def ko olof. Noonu la ko defee. Ixtibaas bu doy waar.
Wallaay ndeysaan.
Loolu la sëñ Babacar Sy def ci moom. Kon moom mi muy xam seex, fan la ko xamee?
Wallaahi.
Est-ce que dégg nga li ma wax? 14 at, yow su primaire sax warut a jeex. Ngay wax loo xam ne ci Cheikh Tidiane ku dem, wala ngay wax ci loo xam ne ci xam-xam, ku dem ba université mënu ko wax. Te bu ñu duggee ci xasida bi di nga xam loolu njaga. Lu ko ko may mooy leeru Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu anhu.
Moom la nàmp ci xadratul xëy bi balaa muy ñëw. Moo tax mu daan wax ne bu fekkoon Maodo jurumu tamit, ni ma mel dinaa ko mel.
Du ma téema ràngoo juñu gi Cheikh.
Jeex na.
Allahu akbar.
Ko daf ko nàmp ci xadra ba. Kooku mooy sëriñ Babacar Sy. Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Maa ngi taasuwaat ci barkem, di ko tàgguwaat, di ko ñaanalaat Yàlla yokku leeram moom sëriñ Babacar Sy, waaye làquwaat ci kaaraangeem pour mën a jéem a góorgóorlu fecci lenn ci li ñu tolloog suñu xam-xam ci téereem bu tedd bi, ci xasidaam bu tedd bi. Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jaay nabina Muhammad. Waaye Yàlla na ci ñëpp jëriñu. Ku dégg suñu kàddu, Yàlla na sa njëriñu àdduna ak àllaaxira. Jërëjëfe sëriñ Babacar Sy, jërëjëfe sëriñ Babacar Sy. Bu dutoon moom, pour ñu xam Cheikh dëgg-dëgg dana jafe.
Du yomb wallaahi.
14 at, 14 ans. Bi mu amee 14 ans muy def anniversaire am, def xasida.
Allahu akbar.
Noonu la demee.
Xasida yaa na 14 bayit la.
14 bayit net la. 14 bayit net la. Amul yëpp ëppul yeesul. Bi mu commencé ak bi muy salaatu, 14 la, mu toll ak atam yi.
Allahu akbar.
Mu bàkkee ko sëriñam ba Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif.
Ndeysaan.
Lan la njëkk wax njaga?
Lu mu wax?
Wa Cheikhu Ahmadu Tidiane. Loolu la njëkk a wax. Cheikh Ahmad Tidiane
Chérif radiyallahu taala anhu.
Mu mel ni dafa wax loolu rek teg nga ne ko kooku mooy kan? Mooy koo xam ne mayam ya wër na ci réew yi. Mayam nga wër na ci réew yi. Réew yépp ci àdduna mayu seex ma nga fa. Ku xam ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah rek, di nga xam Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Yàlla moo la koy defal. Yàlla moo lay defal loolu. Yàlla moo ko defal moom Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Képp ku xam ashhadu an laa ilaha illallah mënul réere Seydina Cheikh. Dafa mel ni jantum njolloor boo xam ne dafa nekk ci kaw asamaan si, benn niir tiimu ko, noonu la mel. Moo tax mu ni wa Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif daal, ñu ne ko ah si, mu ne mayam nga wër na ci réew yi, réew yépp. Kooku mooy Cheikh Tidiane Chérif. Kooku mooy sëñ Babacar Cheikh. Kooku mooy ki nga xamante ni moom lañ bëgg a waxtaane incha Allah. Kooku mooy xam mooy borom maqaamu bu mag bi nga xam ne maqaamihi al maktumi maktumun an kullil wara maa wara wara. Mooy borom Waaw, siwa nabi sallallahu alayhi wa sallam maa wara wara.
siwa nabi ma wara wara.
Maanaam mooy borom maqaama bi nga xam ne nëbbu nañ ko ñëpp. Keneen xamul maqaama bi kul yonent bi Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ak yonent ak Yàlla subhanahu wa taala. Yonent bi rek moo ko xam ak Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Fa tabaarakallaahu, lu mu ca teg, mu ne xutbul wujudi cheikhi.
Est-ce que
Doo xam nga booy woy da nga naan xutbul wujudi fa cheikhi.
Fa cheikhi, waaw.
Loolu saa it lañ ko tuddee. Dafa am doole pour woyu pesé wu. Waaye xutbul wujudi, ki nga xam ne mooy capitaine mbindeef yi nga xam ne ñoo ràngu takk seen digg jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala.
Mel nañu ko kanam ni cheikh yi.
Waaw, cheikh yi mooy sama sëriñ, Seydina Ahmad Tidiane Chérif.
Est-ce que
Kan mooy capitaine? Capitaine mooy kan? Xutb. Bu ñu ne xutbu raa, kii capitaine guerre bi, moom mooy wane guerre bi, plan yi ñu koy doxalee. Kan mooy omat nit ñi jëmee ci Yàlla? Wan moom mu nekk capitaine bi, kooku mooy Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Xutbul wujudi, ki nga xam ne mooy capitaine mbindeef yi, cheikh yi mooy sama sëriñ bi, Cheikh na Ahmad Tidiane. Ah, dégg nga de, mu ne Yàllaa ko may may.
Mais sa jaarum naa ko dem.
Dindi naa ko.
Naa ko damm jaarom.
Dindi naa ko, dindi naa ko.
Ah, maamu.
Dindi naa ko.
Naa damm jaarom bi de.
Dindi naa ko.
Parce que kang kang ngeen may bëgg.
Dindi naa ko. Waaw, wax day jeex.
Aca.
Dindi naa ko, dégg nga. Nee na xutbul wujudi, ndeysaan. Capitaine mbindeef yi, seyxi mooy sama sëriñ. Yàllaa ko may may maam yi. Ni mu mayee maamam sallallahu alayhi wa sallam, muy giide mboolem mbindeef yi ci àdduna bi. Yàlla ne laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Kooku nag wa in tutii'uuhu tahtadu. Ni muy giiree mbindeef yi di leen teg ci siraatal mustaqim, loolu la Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu di giiree mbindeef yi ngir xetteelu ko ci safara ëllëg yowmal xiyaam.
Allahu akbar.
Ndax dégg ma? Ma ne maamam Rasulullaay mooy gindi nit ñi pour teg leen ci siraatal mustaqim. Àdduna wërngal këpp, ku ko royul doo baax.
Wallaahi.
Seydina Muhammad sallallahu Ak ko mën a doon nag.
alayhi wa sallam.
Waaye kii nga xam ne nag Waaw, ki nga xam ne nag mooy tax mu yomb mooy Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu.
mooy royuwaay bi.
Yàllaa ko may may maam yi. Yàllaa ko may may maam yi mooy li ko li Yàlla may maamam, maanaam tuuti rek su tegee tànkam rek, bu teggee da ko cay teg. Na ko maamam defee la koy defee. Adduna wërngal këpp xam kan mooy Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu. Mu ni moom Serigne Babacar Sy mooy wax de, fa man koo xam ne yulaasimu taqoona xut bi, sama xutbu bi muy Seydi Cheikh Ahmad Tidiane. Ñu ne ko looy am si? Mu ne watoof ko moog dëkkandoom ya. Déggal.
Watoof ko moog dëkkandoom ya.
Daf koy wattu ak dëkkandoom yam nekkal. Koo xam ne dangaa taqoog sama xutbu bii di Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Serif, wasifa, wird, wasifa, hadratul jumaa, nga taqoo ko. Yow ci sa bopp, waxul yow sowe nga de, mais ñi nga dëkkal yaa ngi leen di sowe. Boo toof ko moog dëkkandoom, Yàlla boo lay wëttu, moo lay garde. Xam nga maam Seydi Hadj Malick wax na ne innal wasifata lil qura Asimatun.
azimatun.
Yemul ci mboolem iqlim ba ak réew ma, li nga xam ne mooy wasifa da koy aar. Loolu lay junj fii. Moo tax mu ne fa man yulaasimul qutbi, koo xam ne taqoo nga Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, te taqoo ak moom mooy taqoo wirdaam. Soo bëggee taqoo ak Seex, da ngay taqoo ak wirdaam rek, taqoo nga ak moom foo nekk. Mu ni moom sama taalibe maa ngi ko teg sama ñaari bët.
Laazim lawazimahu takfi li
taalibi. Lu ma teggi sama ñaari bët sama taalibe. Fekk mi ngi matal wasifa wirdu wi. Nii laa ko defee jë. Fu mu nekk ci àdduna, man ma nekk Maroc, moom mu nekk Amérique. Ki nekk Maroc pour mu xettali ko, ka nekk Amérique moo gën a gaaw.
Ci gën a gaaw.
Waaw.
Inna al ixaasata fiika al bu'd yusri'uha. Waaw. Ta'zimu qadrika inda Allahi ya xamaru. Allahu akbar.
Moo tax ku taxoo ak moom, nee na Yàlla moo lay wattu.
Sëñ Babacar Sy wax loolu tamit de.
Waaw, moo ko wax.
Waaw, waaw.
Moom lépp la wax.
Waaw, lay ndeysaan.
Macha Allah.
Sama góor gi ndeysaan daan na ma wax ne booy demati fenn te bëgg gaaw am oto.
Waaw.
Ah, ne boo yàkkamtee, sama papa daan na ma ko wax ne sax boo yàkkamtee rek, soo bëggee Cheikh Tidiane yebalal la lu yóbbu, del sax del wax bayit boobu rek: inal ixaasata fiika al bu'di yusri'uha ta'zimu xadrika inda Allahi ya xamaru. Dee ko baamtu rek.
Xam nga ahlul asrar dafa am lu ñuy wax ahlul asrar. Dañuy wax lu mu jarab. Mu jarabun saxiix la.
Mu jarab la loolu ah.
Waaw, xam nga mu jarab.
Mu jarab mooy lu ñu essayé.
Lu ñu essayé lu wér la.
Waaw, lu ñu def. Loo xam lu ñu def ba pare rek. Lu ñu def defati ko.
Mu jarabun saxiix.
Allahu akbar.
Inal iqaasata. Foo toll ci àdduna bi nga am problème, ak problème lu mu sérieux sérieux, ngay wax bayti boobu, sunu borom dina la xettali ala kulli haal. Jaaree ko ci Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala. Moo tax mu ne laa tatjaroo nag yaa unaasi Jëkkante leen jëm ca yoon ya. Mu ne laa tatjaro, bu leen sàggan, bu leen tayal, bu leen dig digal, gaaw leen. Yaa unaasi, yéen sama nit. Sëñ Babacar Sy mooy wax de. Yéen ñi may déglu, yéen nit ñi may déglu, man Babacar Sy, benn tegtal laa leen jox, muy Seydi Cheikh Ahmad Tidiane. Gaaw leen dem ci moom. Jëkkante leen dem ci yoon ya, gaawal gaaw leen ngeen dem ci Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ndax njëriñ rek moo fa nekk. Ñu ne ko waaw, ku dem looy am? Xam nga demal demal wala ñëwal ñëwal, war nga wax ku la woo war na la jox wala mu jox la wala mu wax la. Mel ni dañ ne ko waaw, yow ki ngay wax ñi dem ca, buñ fa demee lu ñu am? Mu ni man kaana yadxulu fiiha mu mucc moos Ak ñoñam.
mu mucc ak ñoñam.
Képp ku dugg ci tariqa bi, tariqa Cheikh na Tidiane Chérif bi sëriñ Babacar Sy Radiyallahu taala anhu.
Zawiya baa ngi noonu. Yaa ngi koy gis.
Ne ah, sawiya sëriñ Radiyallahu taala, est-ce que Yàlla bu ñu um.
Seydina Cheikh. Lii barki démb la rek, macha Allah, imam Tra, Mouhamed Lamine Tra moo demoon ànd ak waa Asiya yi.
Macha Allah.
Ziyaare joon ko, macha Allah, am fa image yi, xam naa di ngeen gis image yi.
Rafet na.
Ci télé bi, gis nga rawdu baa ngi noonu, tabarkàlla.
Tabaarkalla.
Rawdu baa ngi noonu, macha Allah.
Ah, macha Allah, imam Tra daal kenn du moom.
Lu imam jël la, macha Allah.
Imam, jërëjëf waay, ñu ngi lay sant bu baax.
Macha Allah.
Ndax lii kay rek teg ci sa bët moom beneen affaire la.
Walaay xewal la, macha
Bu rëy a rëy la. Yonent bi kon Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mi ngi noonu. Sëñ Babacar Sy nee na man kaana yadxulu fiha képp Koo xam ne dugg nga ci tarixam, mu mucc moom mi dugg.
mu mucc moos.
Moos.
Ak ñoñam ya.
Moos mooy dana mucc moos. Faaw dana mucc. Mu aw gisuma lu ko teye mu mucc. Loolu mooy moos.
Est-ce que
Gisuma lu teye mucc ki dugg ci tarixa Cheikh bi. Da ngay mucc. Tarixa Cheikh na Tidiane amul ku ci dugg lu dul mucc nga. Ci amul benn looy ragal nag, loolu mucc nga ca. Xanaa nga ñàkk xam sa bopp. Waaw, waaye boo xamee sa bopp mucc nga ci yépp. Yow rek doo mucc de. Ak ñooñam ya. Ñooñ nag ki ci jiitu mooy baay ak ndey, wala ba ndey ci jiitu, baay topp ci. Sa yow mucc nga yow ci sa bopp, sa baay mucc na. Yow mucc nga ci sa bopp, sa yaay mucc na. Yow mucc nga ci sa bopp, sa jabar mucc na. Yow mucc nga ci sa bopp, sa goro mucc na. Est-ce que benn goro la? Déedéet, goro bi nga may ak goro bi la may.
Bi nga may ak bi la may.
Ñoom ñëpp mucc lañ. Waaye say doom yëpp mucc, góor ak jigéen. Dolli na ca de, am na bénéfice.
Ak sët yi.
Bénéfice mooy sët yu góor yi. Sët yi nga xam ne yaa leen jur sa geño. Ñuy góor ñi amaat doom, sët boobu sax jotaale nañ ko.
Allahu akbar.
Yemul ci de. Jiiraan mooy dëkkandoo yi nga xam ne ba ñuy cheikh. Jotaale na nga. Moo tax ku nekk taalibi cheikh, fonk ko, teral ko, yaa ngi ci kaaraange Seydina Cheikh, waaye yaa ngi ci kaaraange yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy Cheikh na Tidiane. Moo tax mu ne man kaana yadxulu fiiha, koo xam ne dugg na ci tarixa Cheikh na Tidiane Chérif, sëñ Babacar Sy nee na mu mucc moos ak ñooñam la. Wallaahi dana mucc kon moom ak ñam am ñëpp. Yàlla nañu Yàlla boole ci tarixa boobu la, Yàlla nañu ci Yàlla boole. Nee na waaw, loolu fu mu ko amee? Xam nga kenn ku nekk loo am, am na foo ko amee. Mu ne damaanatun min rasulin. Kon damaana mi garaaw.
Damaan la wallahi.
Damaanatun min rasulin. Nee na garanti la boo xam ne mi ngi jóge ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo ko nga garanti. Ndax keroog ba nga koy jox tarixa bi face à face, jaaratan, daf ne ko maam, tarixa bi nga may jox, su fekkee nekk bu bunt di muccukaay, jarul nga ma koy jox, ndax am naa lu ma yóbbu ci Yàlla ba pare. Boobu parce que boobu kaamil na, lépp lu wali yi am, am na ko. Lenn rek la amagul mooy tarixa bi. Ba tarixa bi kenn xamul lu mu doon. Lépp lu nit di tiitaroo ci Yàlla, boobu Seydina Cheikh ndax kepp na ko lépp. Parce que 7 ans nga mokkal alquran al karim xifsan jayidan, mokkal goo xam ne boroom xam-xam yi quran yépp saytoo nañ la ci côté bu nekk, ñu ne dëgg-dëgg kii mën na alquran 7 at, 7 ans. Bari na ku ñuy déclaré na mokkal na alquran, boo ko saytoo du ko mën.
Waaw, day des.
Man am na ñu ma présenté ñu bëri ñoo xam ne dañ naan mokkal na alquran, mais man sama bopp ak donte sama xam-xam sa alquran bëriwul, su ma ko saytoo damay xam ne kii dese na lu bare bare bare.
Te sëñ Babacar dafa nag kama anzala arrahmanu maa huwa daaliu. Dafa ni yudarrisu tanzilan ala xiini sab'ihi kama anzala arrahmanu maa huwa daaliu.
Xam nga yudarrisu, yudarrisu mu ne daf daan jàng alquran ak di ko jàngale. Yudarrisu, saxoo ko nag, du ko bàyyi. Kama anzala rahmaanu, comme ni ko Yàlla wàccee. Maa huwa daaliu, ci lu mu ko yàqewul nag.
Du ko yàq mukk.
Moom mooy dëggal li nga wax.
Waaw, mooy wax ji. Kon ku am 7 at mokkal alquran noonu, nit ñi man alquran yëpp taxaw, ñi xam ne yow mii ku mën alquran kenn moom kay dañuy yéemu ci sa alquran yi, waaye kenn du ci fell dara dara. 7 at moom la Seex na Ahmad Tijaan Chérif am. Bi mu amee 13 at, lu ñuy jàng yëpp mu xam ko ci téere lépp lépp lépp. 21 at muy jàngale di tafsir Quran 21 ans.
Yombul lu gis de.
30 at Yàlla may ko mu am xelu mboolem nit Yàlla mu xam ci jamono, yitteem àgg na fa pour mu dem ci moom, gis kooko, xam lu mu nekkee ca la mu ne lan la, mu taataan ca loola. Waaye laata muy ñëw si borom nit ki Yàlla boobu, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam daf koy day gis nit Yàlla bi ne ko am na kuy ñëw. Mais kooku mooy sa chef de. Bu ñëwee lu mu bëgg gaawal jox ko. Moo tax moom da doon ñëw di barkeelal tariixa yooya, waaye barkeelu wut ca. Donte moom booba sax xam ko. Ndax nit léeg-léeg nga am lu nekk sa yow.
Te doo ko xam.
Loo xam yow doo xam. Mais Yàlla moo koy xam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ni damaanatun min rasulin ci mi ngi jógee ci garantie Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy tariqa bii di tariqa Cheikh Tidiane. Dafa nekk di sauvetage pour ci jamono jii nga xam ne safara dafa yomb lool ci nit ki. Sànq bi ñu ubbi hadis bi ustaas ubbee. Loolu su fekkee ci lañ atte ci suñu jamono ji. Xaw ma fan de, Sénégal gii ma xam moom, ñii mucc du bari. Làmmeñ woo xam ne dafa ñaaw nga teg ko ci deru jàmbur. Su fekkee mooy yóbbu nit ki safara fii, ah, kon ñi mucc fii du yomb.
Maa la ko wax de.
Waaw, loolu dafa am. Loolu dafa leer nañ. Dafa leer nañ. Bàkkaar yi di wàcc. Waaye booy ànd ak Seydina Cheikh nag, di jàng salaatul faatihi, salaatul faatihi yooyu day filtrer bàkkaar yooyu, en même temps di la fayaleel sa bor yi. Àq yi nga yor. Moo tax tariixa la boo xam ne ku ko xamoon comprendre que da ngay daw ñëw ci moom. Dégg nga? Nee na loolu ngëneem la, garantie la boo xam ne mi ngi jógee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mayam nga nag moom moo di mbir ya. Mayu Seex mooy mbir yi nag. Mbir pire mooy mayu Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu. Moo tax mu ñaanal ko nag ndeysaan. Sëñ Babacar dafa mën a nose. Xam nga wooy dafay nose, nose mooy teglante, tegale. Waaye gis nga bi mu jógee ci Seydina Ahmad Tidiane dafa ne mooy xutbul wujood. Mu ni ku taqoog moom di nga mucc. Mu ni njëkkante leen jëm ci yoon wi. Ku ci dugg da nga mucc te da nga mucc laale say ñooñ. Garantie bi yonent bee ko jox. Léegi nag mu ñaanal ko. Jazakumullahu jal, jazakum jalla xadran.
Jazaakumu jalla xadran.
Waaw, jazaakumu, Yàlla na ko fay. Yàlla na leen fay yow Seex. Seex kese lay wax de. Waaye mu def ko mbooloo, Yàlla na leen fay. Kan moo leen fay? Jalla xadran, borom daraja ju màgg muy Yàlla subhanahu wa taala.
Allahu akbar.
Jalla xadran. Ki nga xam ne darajaam dafa màgg. Muy Yàlla, moom rek moo am sa pay, Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikh. Amin. Ndax moo tax mu am gën ji may. Moom Yàlla.
Am ngën ji, moo tax mu am ngën ji may ya.
Kon may Yàlla la de.
Waaw, Yàllaa ko ko jox.
Waaw, Yàllaa ko ko jox. Moo tax kon nag kooku noonu nga xam ne moo tax mu am gën ji may. Yow ñu ngi lay ñaanaat nga fayal ñi Cheikh Tidiane. Ndax ñun amuñu fayam. Loolu la ca teg. Ban bayit la ca tegaat? Mu dellusiwaat ci Seex, di wanewaat Seex dayoom. Muy wanewaat Seex Ahmada Tidiane dayoom. Ñu ne ko soo bëggee xam dayo Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu, mu ne fawqa sara. Fawqa sara wa saraya. Kon gën nay kowe gaa yu baax ya. Nee na am na benn biddiw boo xam ne moo gën a kowe ci biddiw yi. Nee na biddiw yooya Seydina Cheikh moo ko gën a kowe. Noonu la tamit gën a kowe gaa yu baax yi, muy waliyu Yàlla yi, ridwanullahi taala alayhim ajmain. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jox seen cër, waaye Seydina Cheikh nag du seen morom. Loolu la Yàlla dogal. Li ma la doon wax ne universitaires yi xamuñ lii. Wa jaw saxiir. Jaw saxiir.
Wa jaw saxiirun.
Kenn mënu la ko firi.
Jaw saxiir.
Maa la wax loolu. Wëral ustaas.
Kenn mënu ko firi.
Man duma ko firi. Lii rams la.
Pourtant da gis gars yi di ko jéem a firi de.
Ku ko firi daanu ci suuf parce que du baatu arab.
Waaw.
Mënoo ko delloo ci cosaanu baatu arab. Mukk.
Wa jaw saxiir.
Junj la. Bii mooy arab. Maqaalu. Wax na ci junju moom Seex. Moom moo ko wax, gis na yëf ya. Parce que moom moo ne saxiitu xaybal xaybi. Moom moo gis mbir yi jeexaat ko.
Moo tax kon baat bi, Sëñ Babacar da ko côté.
Kot la kañ.
Lii faw mag laala la ci baaraam. Essayé rek, boo demee rek nga laaj ustaas yi après, ku mag ku toogut ak mag doo ko xam. Man maa la wax loolu. Waaw, moom moo ko sëñ Babacar te boobu 14 ans la am.
Allahu akbar.
Kon boo ko tag booy am 14 ans de.
Ah, bokkul mos. Li Ahmed Fall di wax naan sëñ Babacar bu ko boole, bokkut ak paa yi de.
Jeex na.
Naan bu ko boole, bu ko limaale ci paa yi.
Non, Bokkuñ, bokkuñ.
bokkut ak paa yi. Ay, wax na dëgg.
Bokkuñ. Xam nga ki Yàlla di déy. Moo tax moom daan na wax mag ñeneen saf Yàlla moo gën bëri pexe.
Waaw, bëri pexe saf Yàlla ko gën.
Waaw, boo safee Yàlla, boo ñëwee léppay saf sa Yàlla. Léppay saf Yàlla. Te dafa judduwaale Yàlla moom. Yàlla am dafa judduwaale ak moom.
Ndeysaan.
Ndeysaan, mu ne bu ma xàmmee sama ndeyjoor ak sama càmmoñ, Sëriñ Babacar Sy nee na mosuma mooy Yàlla.
Wallaahi.
Xaw ma nuñ koy defee sax. Te mooy Yàlla rek.
Mosuma wax lu amul.
Mosuma wax lu amul.
Mosuma dog mbokk. Mosuma fecc kóllëre.
Waaw, seetal loolu. Moo tax ba góor ga ñëwee gis Babacar mu ngi sol mbaxana, nekk ak ndaw, mu dóor ca bopp ba. Babacar yëkkati, sëñ Babacar da daal di siggi, dana ko Yàlla nga dee. Ba ko Seydi Hadj Malick déggee, dafay jëm beesal njàppam, ñaan Yàlla, waaye Yàlla tin ma ci kii, nu muy def ba du dee, man jaaxal na ma. Ndax Babacar lu mu wax Yàlla, Yàlla def ko.
Est-ce que Ah kay.
Ndax dégg nga li ma wax? Kooku mooy Sëriñ Babacar Sy.
Radiyallahu taala anhu.
Dafa am wax yoo xam ne waxu or la. Jamaal mooy wax Sëriñ Babacar Sy. Parce que boo ko ta waxu wax ñi nga xam ne dañuy wax lu leen neex. Laqat ca dëgg-dëgg. Alat kowe na moom see xadama ñaari ndëggum. Ñaari ndëggum kowe na mboolem kuy góor Yàlla. Waaye góor Yàlla yu wër Yàlla wax de. Waxul góor Yàlla falaa falaa de. Original góor Yàlla yi. Ñaari tànki Seydina Cheikh moo leen faree kaw. Illa nafqi suur na. Ba keroog ñuy bool buftu. Ala kulli xaal, Seydina Cheikh radiyallahu taala mooy faree kaw góor Yàlla yépp.
Macha
Loolu Yàlla doon. Dégg nga? Fa muntaha qawla sayqi. Nee na sama daytalu wax sëriñ bii di Seydina Cheikh. Sëriñ bii ñu xam muy Seydina Cheikh radiyallahu taala, bay bufta wal mooy yu wóor yi. Feek bufta walul, doo gis ku faree kaw Seydi Cheikh Même bu bufta walee di, xanaa Seydina Muhammad Rek de.
Ahmed Tidiane. sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, waaw. Mu ne la kon pour boo bëggee noppalu, bul weranteeg moom, xusoo In aradtum, gis seen borom ak liggéey ya.
bihi.
Su ngeen bëgg a gis li Seex am, jàpp leen ci moom, jàpp leen ci moom, mooy leen ci moom. Su ngeen bëggee gis liggéey ci keroog seen kanamu borom subhanahu wa taala. Kooku mooy Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu. Mu daal di ñaanal yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, ne ala nabi Yàlla na nekk ci kaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad mi nga xam ne ñëpp ko sant.
Muhammad.
Xéwal gu sax, xéwal yoo xam ne dafa sax ak musaliya. Gis nga salaatu bu jógee ci Yàlla, xéwal lañ koy firee. Bu jógee ci malaaka, njéggal lañ koy firee ak yërmande. Su jógee ci nit nag, ci lay door a tudd julli ak salaatu. Moo tax mu ne ala nabi, Yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad laa wax nag. Lan moo cee nekk? Mu ne xéewal gu sax, ay xéewal yu sax tàkk ak musal ya, muy salaatu ak salaam. Yàlla na nekk ci moom. Kasaaki ni ko noonu tamit ñaanalee naa ko aalun, kuy waa këram rek.
Wa saxbun.
Wa saxbun, ak kuy saxaabaam. Aalu mooy koo xam ne dafa jógee ci moom ci deret. Am na ñu ko firee noonu, waaye am na ñu déedéet, ëpp na lool. Képp ku bëgg yonent bi te ragal Yàlla rek, Aalu bayti nga bokk.
ci aal yi nga bokk.
Wa saxbun mooy képp kuy saaba, mooy ku gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëtam te gëm ko. Am na ñu ne déedéet, ku nekk ak moom ci jamono, fekk jamono jooju yaa nga gëm Yàlla sax, saxaaba nga bokk. Waaw, ala kulli haal. Ku ko gis nag te gëmuloo, kooku moom bokkul ci saaba yi. Muy wéy de wéy nag ñaan yooyu noonu. Sëriñ Babacar nee na muy wéy di wéy Ak ngërëm yi moom Seex.
ak ngërëm yi. Macha Allah.
Muy wéy di dem ak ngërëm yi. Am na ngeen ko daan woy sax, muy wéy ak ngërëm yi.
di wéy Di wéy, di wéy, di wéy, di wéy ba Faas ak ngërëm ya. Xusoo bi in aratum, gis seen borom ak liggéey ya. Xusoo bi in aratum, gis seen borom ak liggéey Mooy leen ci Cheikh bu ngeen bëggee gis seen borom ak liggéey ya.
ya.
Macha Allah.
Ndeysaan, macha Allah.
Maa la woyal loolu.
Kon mi ngi noonu. Loolu mooy xasida bi. Di 14 bayti. Ñu Ñi ci doon góorgóorlu lu ñu man. Ñi ngi jéggalu Yàlla sunu borom, di jéggalu Sëriñ Babacar Sy su fekkee ni ñu ko waxee du noonu. Li ci noonu, Yàlla na ko Yàlla def yiw, boole ko jullit yëpp. Barke Alquranul Karim, rawateen taalibi Tijaani, di nuyuwaat xalifa général Tijaani, suñu baay, suñu sëriñ, suñu soppe, di ko ñaanal Yàlla may ko wér ak mboolem sa njabootu Seydi Hadji Malick radiyallahu taala. Waaye nag di xaasal ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy Sëriñ Moustapha Sy Al Amin ak Sëriñ Badou Sy. Ñooñu moom suñu nit yi bopp lañ.
Seen i
Waaw, kenn ku nekk, gétt gu nekk am na fa.
Nag bu ne am na gétt gu muy, waaw, gétt gu muy naane ji.
Moo ngoog, macha Allah. Ñooñu ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyuwaat sama waa ji ki nga xam ne mooy Thierno Saïdou Nourou Tall bu baax a baax a baax, Thierno Saïdou Nourou Diallo bu Tiwaawan, ñu ngi koy nuyu bu baax ak njabootam yépp. Fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin, di jéggaluwaat bu baax a baax, Njaga.
Macha Allah. Kon nag am nañu mbégte, kontaante, ndax xasida bi ni nga ko def nii baax na, macha Allah. Firi ñu ko, ñu dégg ko, daf ciy am solo, macha Allah. Waaye dina yokk itam sunu cofeel ci Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Cherif radiyallahu taala anhu. Di nuyu bu baax a baax nag ak di ziyaara mbokk yi nga xam yëpp ñu ngi bàyyi xel jamono bi tembe. Mamour, démb dañu fàttee wax, xam nga démb ñu ngi indiwoon image du jour, doon laajte kan la, mais kenn jotul tontu. Am na ñu ni Al Amin la, am na ñu ni Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum. Su fekkee ne sax yaa ngi ak photo bi, da nga koy génnewaat wan ko gars yi. Ma wax leen ni rek Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin la. Photo boobule Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin la, macha Allah. Moom la ñu indi woon démb, defoon ko image du jour, ndax dañuy bëgg tamit kenn ku nekk fa mu jokk daf leen di xam, xàmmee leen, daf ciy baax ba bu leen gisee du werante naan kii la wala kële la, déedéet, mu xàmmee leen dafay doon farata. Kon photo bi ñu leen indi woon démb, Sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin la, sunu wayjur fa tabarakallahu, di bàyyi Sëñ Moussa Sy Al Amin Ibnul Amin. Tey tamit nag indiwaat nañ beneen photo boo xam ni daañu ko wane, laaj leen kan la. Xam naa bu fekkee mën nga ko affiché sax, gars yi mën ko xool, photo bi ñu indi tey, affiché bi ñu indi tey, moon ko gars yi ñu xool ba xam xàmmee nañ ko wala xàmmee wuñ ko. Bu ma jógee ci kàddu mag ñi nag, bu ñu ubbiwaat téléphone bi, ku ko xàmmee ni ma kii diw la, tabarkàlla, ñu xam ba xam kooku la am du kooku, du dëgg. Kon mi ngi noonu fa tabar, ah ok, mi ngi nii tabarkàlla. Kii lañ leen di laaj ba xam ndax xam ngeen ko wala xamu leen ko. Mi ngi nii tabarkàlla, xool leen ko bu baax a baax a baax. Daañu ci ñëwaat incha Allahu taala bu ñu ubbee téléphone bi, ah, bu ñu ubbee téléphone bi, laaj leen ndax xàmme ngeen ko wala xàmme wu leen ko fa tabaarakallah, ndax dafay baax nag boo jokkoo ci kër nga xàmmee njabootu kër ga. Waaw, nga xàmmee njabootu kër ga, du dëgg.
Ku toog ci plateau bi nag lu muy am?
Ah.
Ku toog ci plateau bi te xàmmee ko, lu muy am?
Du am dara. Ki toog ci plateau bi xàmmee ko du am dara moom, tabaarkalla. Xanaa ñu ñaanal ko rek.
Loolu baax
La sëñ Maam Malick waxoon benn waay. Sëñ Maam Malick di waxtaan ci ngëneelu tariqa bi, waxtaan ci ngëneelu tariqa bi, ku bokkul tariqa bi ndeysaan nag daal di jóg taxaw ne ko: "Waa maam," te xaritam nag, xaritu sëñ Maam Malick Si la.
Ndeysaan.
Xam naa yëf yi xaw a kii.
Moo neex bopp.
Li mu dégg, waaw, dafa neex bopp.
Ndeysaan.
Ma daal di jóg taxaw ne ko: "Waa maam, ñun nag lu ñuy am?"
Ndeysaan.
Mu ne: "Waaye yéen ñu baax ngeen."
Non, xarit sax Seydi Hadj Malick am na xarit bu ñëw ci moom, ne ko: "Loo xam ci koo xam ne dafa am jëkkër, gis beneen góor nopp ko nag?" Mu ne ko mu bàyyi ba beneen ba ëllëg, lu ñu am sedd ko ci.
Ndeysaan.
Dégg nga.
Macha Allah, ndeysaan. Ndax mbaax rek ak
Ndax baax, wallaay ndeysaan.